رب العالمين
Waaye coono bu lay andil ngërëmul Yàlla àjjana moom mët ko daw. Mu ne itam booy def lu araam day mel ne daa neex, booy def lu ñu sibit day mel ne daa neex, boo amee lew di ko yàq ci lu araam mbaa lu ñu sibit day mel ne day neex ci yow. Waaye mu ne bànneex boo xam day soppi ku mbugal, soppi ku yaraange, soppi ku sawara, boobu bànneex bu mata moytu la, bànneex bu mata daw la. Ne moo tax suñ boroom ne mën naa am ngeen di sib dara te fekk na moo gën ci yéen, mën naa am itam ngeen di bëgg dara te fekk na gënul ci yéen. Te mu ne hadiis ba it nee na àjjana Yàlla da ko wëraleeg yi bakkan di bañ, nga xam ne faaw ngay bëreeg sa bakkan di ko teg la muy bañ ndax nga dugg àjjana. Sawara nag moom Yàlla wërale ko xeeti bànneex yi nga xam ne moom la bakkan di bëgg di ko ngéejoo, nga xam ne kon faaw ngay moytu ya sa bakkan di bëgg, ndax moytu rek loola yóbbu la ca safaan ba muy sawara. Wa fil xikmati nekk na ci xikam mabda'ul xaqi tàmbalikaayu dëgg murrun aji wex lay doon, muy aji naqari lay doon, wa axiruhu te ak mujjum xuluun aji neex lay doon. Wa mabda'ul baatili tàmbalikaayu neen, maanaam njëlbeenu neen, xuluun aji neex lay doon, wa axiruhu te ak mujjum murrun aji wex lay doon. Wa kaanat nekkoon na an nafsu bakkan bi, te yaani dana jublu nafsahu bakkanu boppam bi, xablal xuruuji ci njëkk génn ga, tuhibbu di sopp aljuloosa toog bañ a dem, li xaw fil xurbati ngir ragal tumurànke ga doxandéem ga. Wa ana te manit akrahu danaa ko sib moom toog ga, li xaw fil mahlakati ngir ragal alkande, li ani ngir naka man law jalastu doonte toogoon naa bañ a dem, la halaktu kon ma alku, wa ahlaktu te ma alak ñeneen. Walakin allah waaye Yàlla man na xéewe na xale yi ci man bil xuruji ci génn ga, wa adxalate mu dugal fi qulubi nasara ci xoli nasaraan yi alxawfa ragal ga min nii ci man, wa axrajoon yi te ñu génne ma, wa xaraja te génn annaasu nit ñi min nii ci man, li xawfi nasara ngir ragal nasaraan yi. Wa qarrabani te jegeel ma allahu Yàlla bi nafsihi ci boppam, wa jaxalani te mu def ma fi ahli badrin ma bokk ci ñooñ Badar, wa ashhadahum te mu seereloo leen bi anni ci naka man minhum maa ngi bokk ci ñoom, wa jaxalooni te ñu def ma ka anfusihim niki seen bopp. Innama sadaqaatu naka asaka yaak sarax ya lil fuqaraa ay ñeel na way ñàkk ña. Walamma karihat ba sibee an nafsu bakkan ba alxurooja génn ga, xaatabaha waqante naag moom allahu Yàlla bi xawlihi ci waxam ja, wa xasaa an takrahu xëy na ree ngeen di sib shay'an dara, waxu te fekk na moom loolee xayrun aw yiw la wala moo gën lakum ñeel leen. Wa xasaa an tuxibboo xëy na ngeen di sopp shay'an dara, waxu te moom loolee sharun ay la wala moo yées lakum ñeel leen. Fa samihat te mu dégg moom bakkan bi, wa ataaxat te mu topp, wa qiidat te wommateef ko, fan qaadat te mu wommatu, fan qaadat, wa du'iyat te wooyeef ko, fa ajaabat te mu wuju. Wal aana léegi lam jabaxa desatut shay'un dara min kadaraatiha ci ay nëx-nëxam, wala min afaatiha du caageenu ci ay gàkkam. Falhamdu cant ga lillaahi ñeel na Yàlla awalan ci njëlbeen wa aaxiran ak ci ak mucc. Wa sëñ bi ne bokk na ci xikam yi, maanaam wax yi am njariñ te ñu nos leen nos bu juba jub, nga xam ne boo ko déggee tëb jëfe rek moo cay topp. Dañuy wax ne Dëgg foo ko fekk ak njëlbeenam mën naa naqari, waaye mujj ga moom day neex. Muy safaanu caaxaan lu bokkut ak dëgg, moom njëlbeen ga mooy neex, mujj ga naqari. Sëñ bi ne loolu nag feeñ na ci sama mbir, ndax njëkk may dem ci tukki géej gi sama bakkan ci boppam da doon siba dem, maanaam sama bakkan bëggutoon a dem ndax doxandeemu gu metti geeg tumuranke ga fa nekk. Te man nag bëgguma lu may dem googee, xalaatuma toog, te xam naa ne su ma toogoon bañ a dem damay alku alak ñeneen, damay yàqule yàqal ñeneen. Yàlla mu baax mi daal di may baaxe rek li gën ci man muy génn mu defal ma ko. Te nam ko defee mooy dafa def ci xoli tubaab yi ñu ragal ma, jàpp ne na sëriñ sa defoon di jihaat ak ñoom moom laay def ak ñoom. Mu ne nag bi ma tubaab yi ragalee noonu, nit ñi ba tey dañu ma tàmbalee daw ndax ragal rek tubaab yi, jàpp ne buñ jëm see ci man, ku fekk rek nga jëm si ci man ñu def la lañu may def, tax ñoom nit ñi ñu tàmbali di ma daw, ñu daldi may génne. Naka ñu ma génne nag Yàlla jegeel ma boppam, wommatal ma boppam, ba defal ma la ma doon géejoo, te mooy bokk ci waa ahlu badar. Ci dem bi ci laa amee Yàlla boole ma ci waa ahlu badar, bu noppi xamal leen ne leen Ahmadu mii kat kenn la ci yéen, na ngeen seere ne kenn la ci yéen. Ñoom itam daal may def ne seen bopp, def ma ne kenn ci ñoom. Ndax mu ne ab sarax ku loru lañ koy jox, asaka it noonu. Loru gi ma loru ci bëgg-bëgg bii moom la ma Yàlla baaxee sarax ma ko, ndax ñu bari bëggoon nañ ko te amuñu ko, man nag Yàlla sarax ma ko. Bi sama bakkan de bañ a génn noone dem ca tukki ba, Yàlla dama baaxe wax ak saa bakkan ne bakkan bi bari xaana ngeen di bañ dara te moo gën ci yéen, bari xaana ngeen di bëgg dara te gënul ci yéen. Wala nga ne xëy na lee, ndax xasaa moom baatu yaakaar la, xëy na ngeen di bëgg loo xam ne gënul ci yéen, xëy na it ngeen di bañ loo xam ne moo gën ci yéen. Yàlla baaxe ma sama bakkan dégg wax jooju te topp ko, mel nañ ko woo moom bakkan bi mu daldi wuyu woote ba, te mooy génn dem ci liggéey boobee. Mu ne léegi nag dem naa ci liggéey ba ba ñëw, am la ma bëggoon te deseetuma lu may lu sell, lu yiw, lu rafet, lu barkeel, waaye luy xeetu nax-nax mbaa gàkk mbaa lu yemaay duma jegeeti mukk mukk. Kon nag maa ngi sant Yàlla ca fa mbir ma tàmbalee ba fa mu yem, cant gu amul àpp. Xaalil na nga xaritoonteeg awaamiral jamili ndigali Yàlla mi aji rafet, waxaadi te nga noonoonteeg manaahiyal jalili terey Yàlla mi aji màgg. Xaalil na ngay xaritoonteeg alxasanaati yiw ya, tabluxu kon nga jot ak darajaat daraja yu kawe ya. Aadi na nga noonoonteeg asayiaati ñaawteef ya, tan ji kon nga mucc minal kadaraati ci xeet nax-nax yi. Xaalil na ngay xaritoonteeg alxayra yiw, waxaadi te ngay noonoonteeg achar ay. Bokk na ci baat sëriñ bi yi mu tegale. Bu njëkk bi mu ne lépp lu Yàlla digle na nga ko jàppee xarit, te xam ne boo ko jàppee xarit mu ànd yow di la gunge ba ngay dem àjjana. Lépp lu Yàlla tere na nga ko jàppee ab noon, te xam ne boo ko deful noon di ko moytu, xanaa ànd ak moom faaw mu yóbbu la ba ca safaan ba muy sawara.
Ndegam ndigal dañ yóbbu àjjana mu tudd fa turu Yàlla wi aljamil, ndegam tere yi dañuy yóbboo safaan ba muy sawara nag mu bool leen ak aljalil. Gis nga mu ne awaamiral jamil, fee mu ne manahiyal jalil. Mu teg ci beneen baat boo xam ne soriwut ak loolu, mooy yu baax yi nga xam ne Yàlla da ko taamu ci ab jaam, da nga leen di jàppe xarit, jàpp leen bañ leen a bàyyi, kon Yàlla àggale la ci daraja yu kawe yaa kawe. Lépp luy xeetu ñaawteef nag lu Yàlla bëggul rek na nga noonoonteeg moom, ndax noonoonteeg la Yàlla bëggut mooy tax a mucc ci lépp luy xeeti nëx-nëx. Mu teg ci lépp luy aw yiw na nga ko jàppe xarit, jàpp ko bañ koo bàyyi. Lépp luy safaan ba muy ay ak luy andi ay, muy lépp lu baaxul rek na nga ko jàppe ab noon te di ko dàq, bul nangu mu jege la. Xubbiya sama sopp lillahi ñeel Yàlla wa ahli badrin ak waa badar. Sayyara mu jël na sayyara xumri sama dund ka layaalil qadri ñu mel ne guddi laylatul qadar. Mu ne bëgg gi ma bëgg Yàlla ak bëgg gi ma bëgg waa ahlu badar ñooñee te yonante baa nga ca biir di seen njiit, ci la Yàlla defe lépp sama dund mu barkeel lool, mel ne laylatul qadar. Sama dund gépp daa mel ne laylatul qadar la, ndax sopp gi ma sopp Yàlla, sopp yonante bi, sopp gaayam ya, rawante na waa ahlu badar ña. Yaa rabbi yow sama boroom, salli Yàlla nga dool tedd nga, wal tusallim te Yàlla nga dolli wóolu fil wuqooti ca waxtu ya, xalal lësi ci ki nga xam ne madda tëbb na ilayna jëm ci nun xayra xóotin gën ci ab dund. Sunu boroom yonante bi nga xam ne moonu jox ngën ci ab dund. Alxóot mooy lu ñuy dunde, lu ñuy xéewloo di ko dunde. Yonante bi nu jox ngën ji lu ñuy dunde, Yàlla na nga ko dollee saxalal teraanga ak jàmm ci waxtu wu ne. Wa qaala cheikhu aydan zaadana allahu bi jaahihi ilman wa faydan. Sëñ bi nee na woon inna Allaha naka Yàlla tabaraka wa taala qaala wax na ne yaa ayyuhan nabiyu yow yonante bi, ittaqi na nga saxoo ragal allah Yàlla, wala tuti te bul topp alkaafirina way weddi ña, wal munaafiqiina ak way naafiq ña. Inna allah naka Yàlla kaana nekk na te mësta deñ te deñ mukk itam, aliman te aji xam, xakiman te aji teg mbir fa mu war a tegu. Sëñ bi ne maanaahu maanaam mooy yaa ayyuhan nabiyu laa taxruj bul génn fii maa ca la nga xam ne add xalaka dugal na la allahu Yàlla fii ci moom. Nga xoolaat ba xam doo gis mool bu def laa taxruj mimma adxalaka allahu fii, ndax fii moom fii maa moo fi nekk. Wala tadxul te bul dugg fii maa ca la nga xam ne nahaaka tere na la an walis ko. Wala tuti te bul topp alkaafirina wal munafiqin. Wa raisul kuffaari te kilifa yéefar yi ca boobee Abu Jahlin mooy Abu Jahl. Wa raisul munafiqina te kilifa way naafiq yi ci yooyu jamono Abdullahi bunu Ubayyin. Waxum te ñoom jamiixan boole seen fii makkata nekkoon nañ ca Makka. Fa xaatabahum te waxanteeg ñoom allahu Yàlla jamiixan boole seen, ne leen yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi, ubudoo jaamu leen rabbakum seen boroom. Wa amma muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa man ak képp koo xam ne maa àndoon naag moom. Fa sami'oo dégg nañu wa ataaxoo te ñu topp, walam yaltafitoo te gestuwuñu ilaa xayrillahi jëm ci kurul Yàlla tabaraka wa taala. Falam mat ma annoo ba ñu dalee te sax alal ubudiyati ca jaamu googee, shaqa diis na daalika loolee xalaa kuffaari makkata ci yéefari Makka. Wa axrajoohum te ñu génne leen min makkata ci Makka. Wa haajaroo te ñu gàddaay ilal Madinati jëm ci Madina al munawwarati ma di muñ leeral. Wala ma araada ba nammee allahu Yàlla tabaraka wa taala an yafsila mu tàggale baynahum seen diggante, axraja génne na tilkal jiyeefa yooyee medd mi makkata ci Makka al musharrafati ma di muñ teral. Wa axraja te mu génne ulaikal ahzaaba yooyele kuréel minal madinati ci Madina, wal taqataa te ñu tase fii badrin ci Badar, fa mayyasa te mu ràññeele baynahum seen diggante. Wa joxe la te defeef al jiyeefu medd ya wa yéefar ya faatu fil xalibi ca bënn ga, bënnuk teen, mayitiina mbir mu ñu way faatu ndaa dimiina te way rëccu. War a jaxate dellu al muslimoona jullit ña saalimiina di way mucc, xaanimiina te way màng. Fa qaala te wax allahu tabaraka wa taala inna allah naka Yàlla kaana nekk na te mësta dañ di nekk te du dañ di nekk mukk, xaliman te aji xam, xakiman te aji teg bi fa war a tegu. Alxalimu baatub alxalim huwa moom allazi mooy ka nga xam ne balaxa jot na gaayatal xilmi daytalu xam-xam. Wal xakimu alxakim huwa moom allazi mooy ka nga xam ne laa yu'jizuhu du ko lottuloo, du ko lottal daal tamyiisu shay'in ràññeele dara xan shay'in walis dara. Walaw ixtalataa ak doonte yaari mbir yi jaxasoo nañu ixtilaatan ak jaxasoo kasiran gi aji bari. Wala meesal mësta dañ allahu Yàlla tabaraka wa taala fii haadaynil wasfayni di nekk ci yile yaari melo, li annahu ngir naka moom qadiimun aji jiitu la ju amul fu mu tàmbalee, baaxinte aji des ju amut fu muy yem. Wa zalika loolee xaqsu qawlil Arabi mooy safaan waxi arab yi allazina ña nga xam ne kaanoo nekkoon nañu yaquluuna di wax ne kaana nekkoon na zaydun sayid qaa'iman di aji taxaw, li anna zaydan ngir naka sayid lam yaqum taxawutoon qabla wilaadatihi njëkk juddoom ga, wala yaqumu te du taxaw baada wafaatihi ci gannaaw faatoom ga. Bi xaksi kaana allahu aliman xakiman, li annahu ngir naka Yàlla lam yesal mësta dañ wala yeesal te du dañ aliman xakiman. Wala wi ji tamaxa doonte daje woon na al muslimoona jullit ña wal kuffaaru ak yéefar ya xalaa makkata ci Makka al musharrafati ma di muñ teral, la tana jasat kon mu sobewu moom Makka li kasaratil jéefi ngir bari medd yooyee mu yéefar yooyee dee. Wala wujji tamaxataa doonte daje woon nañu ñoom ñaari kuréel ya alal madina ci Madina, la tana jasat kon mu sobewu moom Madina. Waxiya te moom Madina taahiratun aji laab la, munawwaratun tey lu ñu leeral. Wa lihaada ngir lii jamahahuma boole na leen allahu Yàlla xalaa badrin ci Badar li tashrifi haataynil qaryatayni ngir teral ñile ñaari dëkk almubaarakatayni ya ñu barkeel, almunawwaratayni ya duñ leeral, almutahharatayni ya ñu laabal. Mu ne sëñ bi doon na waxtaan ci njëlbeenu suuratul ahsaab. Mu ne bi Yàlla ne yonante bi ittaqillaha wala tuti'il kaafiriin wal munaafiqiin, da ko bëgg a wax ne ko li la Yàlla dugal te mooy ragal Yàlla topp ko, sax ci te bul ci génn mukk mukk. Li la Yàlla tere lu yàgg-yàgg bul ca dugg mukk mukk. Yonante bi ragal na Yàlla ba noppi, kon da koy digal mu gën caa sax, lay ndigal mu di ko def te bañ a bàyyi Lay tere mu di ko sori bañ koo jege. Te mu ne ko bu la ñi weddi yóbbaale mukk ci seenu weddi, bu la ñi naafiq itam yóbbaale seenu naafiq. Mu ne nag ña weddi moom Abu Jahlin moo doon seen kilifa. Naafiq yi nekkoon Madina yonent bi fekk leen fa it ku ñu wax Abdullah Ibnu Ubay moo doon seen kilifa di seen njiit. Bi yonent bi nekkee Màkka nag Yàlla waxanteeg moom ne ko wool nit ñëpp ñu gëm ma te topp ma. Yonent bi ak ña ko gëm maase ci dégg ndigal ak wéye ndigal te nangu ñoo gees lu may Yàlla seen boroom. Ba ñu saxee ca loolee nag daa bëgg yéefari mujj xajoo tuñu leen, mooy nanguwuñ yonente beek ñi gëm nekk ñoom ca Màkka. Ñu daal leen di génne, yonente bi gàddaay mook ña mën a gàddaay ci ñi ko gëm dem Madina. Ba dem Madina ñu fekk fa nag naafiq yooyee nga xam ne Abdullah ibn Ubay mooy seen kilifa. Mu ne nag yonente bi gàddaayee ñëw Madina te Yàlla bëgg a àtte digganteem ak yéefari Màkka yi, dafa dogal yéefari Màkka yi génn, yonente bi génn Madina ànd ak gaayam ñu tase foofee ca Badar. Yàlla toroxal fa yéefar ya, ñu rey ci ñoom ñu bare bari, rawante ne seeni kilifa, jàpp itam ñu bare bari. Ñu boole yéefar yi bon yooyu ñu rey ay medd yu sobewo sobewu sànni leen ca bënnu teen nga foofee. Ñu daldi bokk ci waa sawara, nara rëccu rek noonee di jooy aka rëccu rek di wéy ba faaw faaw.